Bismillah, barke Borom Tuuba. Kon a'uuzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Barke Borom Tuuba. Kon mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi ñuy ñëpp te di leen siyaar, te jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassir, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba li nga xam ne moom la fas yéene liggéeyal maam ja ak Cheikhul Khadim, mu eggal ko ci barkeb xasiide yi. Noonu lañuy ñaan le it suñ xalifa Sëriñ Thierno Diaw Pakha, sultaanul aarifin wa mixrafatul xaarifin, moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naa li nga xam ne moom la naalal waajuram wa di Cheikh Ahmad Diaw Pakha, mu eggale ko ci barke Borom Tuubaa. Di ñaanal mboolem kuy murit, di ñaanal mboolem kuy taalibe, tey ñaanal mboolem ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci biir Cheikh Ahmad Diaw Pakha bii, di siyaare waa Mawahibou TV gi nga xamante ni moom lañ jàkkaarool tey, di leen ñaanal seen si bi gën a jëm ca kanam ci barke Borom Tuubaa. Kon ñi ngi fi tey ci bisu sant Cheikh Ahmad Diaw Pakha, te di ñu koy def tabaski waa am 6 fan. Ñu ñëw fi leen ànd fi lenn ci jëwriñ yi, ñi kenn mi ngi nii, sëñ Alaaji Cheikh Diaw mi ngi président daayira Assakhir, adjoint bi di Serigne Mame Cheikh Diop, ak mboolem ñi nga xamante ni rek xam naa ñoom la àndal liggéey bi. Waaye daal ñi nga xamante ni ñoo taxaw nii, ñoom ñoo jëwriñ yi. Liggéey bi nag doonoon loo xamante ni lu jafe lool, waaye ñu nekkoon ci ay préparation yoo xam ne préparation yu métti, waaye lépp la ñu ànd ci positif ak jaayante ba sëriñ bi dimbali ñu ci ba mu egsi fii tey. Kon bés bi maanaam mi ngi nii daal, nii lañ ko fas yéenee dundal at mu ne, muy sant Cheikh Ahmad Diaw Pakha, di bëgg bépp mbokk murit boo xamante nii rek, wala bépp jullit boo xamante nii rek yaa ngi dégg suñu kàddu, na nga xamee ne tabaski boo am 6 fan dañoo am ak cant goo xam ne moom lañ def, te waa daayira Sakhir di ko def. Ñi ngi sant ñëpp nag, ànd ko ak waa Mahabatul Abdul Khadim ci Serigne Cheikh Thiam jiite ko, ak daayira tarbiya bi nga xamante ni Serigne Saliou Thiam moo ko jiite, moom it ñoom ñëpp ñu ngi ci ànd ak ñoom, ak sët si mbooleem koo xamante ni sët si mu Diaw Pakha nga rek, maam ànd naag ñun bis bi, ànd naag ñun liggéey bi. Mbooleem koo xamante ni it maanaam goro la sëñ bi, ànd naag ñun liggéey bi. Mbooleem koo xam ne taalibe lañu tamit, ànd na ak ñun liggéey bi. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina dëkkandoo yi nga xamante ni ñoom lañ dëkkandool fii, ñoom ñëpp ñi ngi ànd ñun liggéey bi, ndaxte bari na loo xam ne bu doonoon ñun dong xëy na du jàkk, waaye jàpp giñ si jàpp moo ñuy dimbali. Maam waa daayira Miftahul Xuyar wal Maram, ñoom it wax dëgg Yàlla ñi ngi fi jàmbaar lool, feeñal seen yéene. Waa association bu Touba Ndamatou bi nga xam ne liggéeyal Borom Touba képp moo leen ñor, ñoom it ñu ngi fi ànd ak ñun liggéey bi. Xam naa ci kanam tuuti kon dañuy jàll rek, maam jàll ci yenn si président yi, yenn si organisateurs yi, ndax de am na commission organisation, am commission communication, am commission waa waañ wi. Yooyu yëpp daal xam naa danañ ci jàllaat incha Allahu rabbi, ndaxte liggéey bi yëpp dañ koo teg ci programme, lépp ci programme la tegee, ay commission la am, ñu ànd si ak ñaari jëwriñ yi nga xamante ni ñoo jiite liggéey bi. Xam naa kon ci kanam tuuti di ngeen gis maanaam ñeneen ñi nga xamante ni ñooy jëwriñ yi, ñu jël kàddu leeral leen jëmmi liggéey bi, waa culture beeg yëpp ñu ngi fi rek. Kon daal bis bi nii lañ ko fas yéene dundee: jàng alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi, sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Diaw Pakha. Soññee bi moom lii rek doy na ab soññee, sant Sëriñ Diaw Pakha ay tout tànk tàmbali ko ba pare, mbooloo mi yëpp wuy si la, ñëw ànd ak yow liggéey bi, lii doy na sant, doy na ab soññee. Te it ki nga xamante ni moom ñuy liggéeyal tamit mooy Sëriñ Diaw Pakha, maam doy na mu ñuy soññ, ndax koo xamante ni maam xam-xam kese la, te jël xam-xam bépp teye ko nee ngir topp Borom Tuubaa, liggéey Borom Tuubaa képp la ñor la, nga loolu ngërëmal Borom Tuubaa ñor la. Te moom mi nga xamante ni moo tax ñuy sonn, moom am na ngërëmal Borom Tuubaa ba noppi. Kon lépp loo xamante ni ñun def nañ ko rek, suñ bopp moom lañ ko defal. Maa ngi soññaat ñëpp, mboolem taalibe yi, mboolem koo xamante ni yaa ngi bitim réew, rawatina waa daayira Sakhir diaspora bi, Sëriñ Alaaji Diouf jiite ko ak Sëriñ Mortala ak Sëriñ Seexuna, nga xam ne Sëriñ Alaaji Diouf moom it dafa jógee bitim réew ñëw ba fii, maanaam teewa bis bi, ànd ak ñun liggéey bi yëpp. Maanaam xam naa ci kanam tuuti sax moom danañ ko jël mu wax ñu maanaam lenn ci taxawaayu liggéey bi. Waaye ñu ngi soñ ñëpp daal, mboolem fu waay nekk di cant di teel bis Sëriñ Diaw Pakha, na nga xam ne bis bi sa bisa, amu ci xaaj ak seen, ñëpp ko ànd di def. Waa kër Sëriñ Diaw Pakha, képp ku ci sët wala nga ci doom ak loo ci mën di doon rek, ñu lay soñaat bu baax, rawatina waa daayira Sakhir, nan gën a takkuwaat bu dëgër, gën a liggéey Sëriñ Tuubaa. Maanaam Sëriñ Ceerno mii nga xamante ni mooy sunu wasila, nga xam ne moom lañ jébbal liggéey bi, moom képp doy na ab soññee. Kon soññee bi moom yaakaar naa moom mën nañoo soñ suñ bopp daal. Waaw, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki murid yi, mbokki taalibe yi, noo leen nuyu di leen siyaar fii ci ngërëmu kër Sëriñ Thierno Diaw Pakha, daara Nourou Darayni. Ku ne xam na ne tey baaxoo nañoo def sant si Ahmadou Diaw Pakha Tabaski ba si juróomeen fan ya. Tey nekk neuvième édition, nga xam ne mii mooy juróom-ñeenteel année ñu koy def, di ci sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di ci sant Sëriñ Ahmadou Diaw Pakha, di ñun ñi nga xam ne nag ñoo yor wàllum culturel bi, ñu dégg ñu wàllum njàng mi. Laata cant gi di ñëw, dem nañ si kër jànkat yëpp ngir yaatal liggéey bi, ndax Cheikh Ahmadou Diaw Pakha moom murid yëpp kamal cant, ndax cantam googee Murid yëpp la sawee, kon murid yëpp kamal cant. Te ñun jàngkati xasida yi jàpp na ne kuy sant Sëriñ Tuubaa ñun ngay jàppale. Moo waral kër xasida yi yëpp dem nañ fa, ñëpp boo xam ne am nga cër ci xasida dem nañ fa ngir yëgal la cant Seex Ahmadou Diaw Pakha gi. Nga rafetlu ko lool ba ñu bare bare teew nañu. Am na ñoo xam ne seen addiyee teew nañu, am na ñoo xam ne danañ teew, ku ci mel ne si Ibrahima Gueye jàngkat, si Ousseynou Gueye jàngkat, si Moustapha Niang Koul, si Abdou Joxaane, ba ci Hizbut Tarqiyyah yi, Daaru Xuddoos, ba ci Mafaatihul Bichri, mbooleem kuy safoo xasida da ngay ñëw ci bisu Cheikh Ahmadou Diaw Pakha bi. Li ko waral mooy Cheikh Ahmadou Diaw Pakha sant ko mooy sant Sëriñ Tuubaa, ndax santam googee ci la soweem kullu kuy murit. Moo waral ya liggéey bi dañ koy yaatal ci murit yëpp, waaye surtout ñooñu xasida yi. Programme bi nag nii nga ko gisee noonu la demee. Ci suba ba nu xëyee la ñu jàng alquran, tijjee ko njàng bu xasida, te it incha Allah noonu lay wéyee di ko wéyee ba keroog fukk sëriñ bi yamale. Njàng bu xasida du dog, njàng alquran du dog, ay lim yu bari danañ ko jàng ci bis bi. Li ko waral mooy cant Sëriñ Tuubaa moom xasida si jiitu, moo waral xasida yi am luñ ko àpp. Waaw, xasida yi am luñ ko àpp. Muqaddamatul Xidma jàng nañ ci lim yu takku, Jaalibatul Maraaxib noonu, kaamil yi moom ban dalee tàmbali yàgg na, moom ba léegi ñi nga wéyal. Kon dana ñaan sëriñ bi an mu ne ak saa su ne ñu ko gën a jekku, ñu ko gën a mën loo. Dëgg Yàlla sant Cheikh Amadou Diaw Pakha moom ñëpp la war, ndax dama ci jaarat si mi da ko woo bis ne ko Cheikh Amadou Diaw Pakha dama da xisa bu gudd la, waaye ci gàttal sëriñ bi dana ko Amadou dama boo nga wax fere yi nan sant seen borom. Cheikh Amadou Diaw Pakha ne ko Mbàkke fere yi sant nan la. Mu ne ko Amadou damaa bëgg nga wax fere yi nan sant seen borom. Mu ne ko Mbàkke fere yi sant nan la. Ba mu ñetti yoon sëriñ bi ne ko boo ko defee wutoon nii ma bàyyi leen suñu borom. Te ku ne xam ne ne sëñ bi bu ñu bàyyoon suñu borom moom gàtt gàtt danañ dem sawara doo dem àjjana, loolu ay waxam la. Kon Sëñ Modou Diaw Pakha moo nu sowe ci fiir googee. Sëñ Tuubaa dana ko Amadou raxal nga fiir ga. Kon sëñ bi dañu doon fiir, Sëñ Modou Diaw Pakha raxal ñu fiir gi. Fiir gi nag képp kuy murit nga bokk. Kon sant Sëñ Tuubaa gi moom ñëpp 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 la war, waaye ñun si kër Sëñ Amadou Diaw Pakha ñoo ci raw, ndax ba ci màggal gi it noonu lañu ci amee cër. Maanaam lépp lu cant Sëñ Tuubaa daal ñun waa kër Sëñ Amadou Diaw Pakha am nañ cër. Moo waral cant gi dem ba toll nii. Xam nga loo def 9 at mu dem ba toll nii ci gone, xam nga loolu Sëñ Tuubaa nangu la. Sëñ Cerno Jom beneen ko wax daan ne liggéey ba Sëñ Tuubaa nangu bu dellu see duñ ko def, waaye buñ ko defee doo am doole na amee woon doole daaw. Ku ne xam na ne liggéey bi saa su ne mi gën a kawe. Boobu nag li ci feeñ mooy daraja yi taxul sëñ bi ay darajaam saa su ne day yëkkatiku, te sant Sëñ Tuubaa mooy daraja ji gën a màgg, te it jaare ko Sëñ Amadou Diaw Pakha. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéenay yaatal liggéey bi, di leen ñaanal fi ngeen bëgg àgg rek Yàlla ngi fi àgg. Waaxe daaxwee naa an alhamdulillahi rabbil alamin.